Xëtu yéenekaay yi, ñu tàmbali ko ak Réew Mi Quotidien bi ñëwaat ak ñun ci li xewoon démb di libération provisoire bu Clédor Sène, Guy Marius Sagna ak Assane Diouf. Benn bàyyi négandiku, mu mel ni espoir judduwaat na ngir jàmm mën a ñëwaat ci mim réew. Réew Mi Quotidien ba léegi mu fesal ne 43 pêcheur ñoo faatu ci giiru 3 weer. Ñu jàll ci Dakar Times, ñëwaat ci opération Safe Corridor bi ñu amal fale ca Nigéria. Mu fesal ne ay jihadiste daal dinañ tekki seen ndombo tànk ci kuréel bii di Boko Haram. Tribune ne départ en cascade du parti Rewmi, Idrissa Seck infecté par le virus des démissions. Ñuy démissionné ci parti bii di Rewmi, liste baa ngay yokku diggante une semaine. Badara Gadiaga, Déthié Fall ak Abdoul Aziz Mbodj daal dinañ tekki seen ndombo tànk. Bougane Gueye Dany, président du mouvement Gëm Sa Bopp, mu ngi àddu ci Tribune di wax rek ne jàppale bu muy jàppale kii di Ousmane Sonko du dara lu dul aar démocratie kese moo ko waral. Ñu dem ca Source A, moom li mu fësal ne ndax Macky Sall mën naa teg loxo 16 oto yu PDS ci lu jëm ci condamnation bu ñu condamné woon kii di Karim Meïssa Wade. Maître Moussa Sarr di ci àddu, lu mu wax rek moo di ne état bu Sénégal mën na ko su fekkente ne oto yi dañoo nekk ci turu kii di Karim Meïssa Wade, waaye su fekkente ne dañ ko immatriculé si turu parti bi di PDS, loolu état mënu si dara ndax parti bi benn association la. Yéenekaay bi di Exclusif ñëwaat na ci candidature Ousmane Sonko ci atum 2024 bi ñu dégmal. Ñaari ministre ak benn constitutionnaliste ñu ngi àddu ci obstacle yi nga xamante ne mën nañ ko nemmeeku ci yoonu leader di Pastef di Ousmane Sonko. Vox Populi lu mu fësal moo di ne Amadou Gueye wax ni c'est impossible ngir Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall bénéficier wu benn amnistie buñ naan sax dañuy prétendre magistrature suprême. L'As Quotidien ñëwaat ci organisation élection locale bi ñu ajandiwaat, mu fësal ne majorité bi daal dinañ opté ngir février 2022. Les Échos moom tamit lu ne mel la xamle, daal di andi désaccord bi nga xamante ne ñu ngi koy nemeeku ci diggante nguur gi ak kuje gi, ndax kuje gi boo seetloo ñoom li ñu bëgg rek moo di ne ñu amal élection locale yi ci 2021 bi, waaye ñi di waa nguur gi li ñu xamle rek moo di ne ñu amal ko ci février 2022. Sud Quotidien moom lu mu fësal rek moo di ne recours bi nga xamante ne daal dinañ ko teg foofe ca pencum ndaw réew ma ngir ñu neenal yenn poursuite yi nga xamante ne ñu ngi koy topp kii di Ousmane Sonko. Ñu jeexale ko ak Libération bi ñëwaat ci affaire Fatou Kiné Ndiaye bi ñu piégé woon fale ca Maroc. Ku ko piégé woon jàpp nañ ko, mu ngi wuyoo ci turu Masuxa Mbeng. Bu ñu xootalee enquête bi, yeneen feeñ na ci, ndax jàpp nañ ci benn étudiante bi nga xamante ne fii ci Sénégal la nekk, moo doon chargé ngir jaay bile drogue. Moom ñu ngi ko doon dàkkantele mère Beignet, ak yeneen ñaari doomu aadama yi nga xamante ne ñoo doon réceptionné bile drogue.